Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalqi sayyidina wa xabibina wa shafiicina wa mawlaana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa saxbihi wa sallim. Ixwati al aizza, mustamicuuna alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellu siwaat na ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee Qisatul Anbiya, te mooy jaar-jaar yonent yi alayhimu salaam. Te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéene cee fegoog yéen incha allahu ba waxtu wi di jot. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di balu ñëpp àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal. Yal na Yàlla faj aajo yi, teggi tiis yi te saafara jàngoro yi. Yal na nu Yàlla xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yëggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yal na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yal na nu am Yàlla. Yal na nu Yàlla boole ci ñoñam, yal na nu Yàlla boole ci waa këram, yal na nu Yàlla boole ci soppeem, te mu nangul na ko bi jaahi sayyidil wujudi wa alami shuhud. Wa tabarakallahu. Ginnaaw loola ñu ngi sant ñépp nag. Mu mel ni ñu ngi woon ak yéen nag ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, muy yonent bu bari ay nattu, ay yonent bu bari ay jaar-jaar, yonent boo xamante ne nii bokk na ci li ñu gën a tegtaloo ni nattu yi Yàlla teg yonent Yàlla Muusa day tegtale njàmbaaram, waaye itam day tegtale ni nitu Yàlla la. Kon nag Muusa, yonent Yàlla Muusa alayhi salaam mi ngi noonu, tabaarakallah, daje naag buur bu saay-saay, daje naag buur bu kàccoor, daje naag ku ñeme deret, muy Firawna laanatullahi alayhi. Gis ngeen ni na mu def jebarkat ya, rey na leen, daggat leen irban irban. Gis ngeen na mu def jabaru Xasqiil ja, maachitatu banaatu ali Firawna, moo ki doomam. Gis ngeen na mu leen def, daggat na leen morceau par morceau, saam leen ñépp dugal ci fuur bi. Gis ngeen na mu def tam jabari boppam ja, muy soxnaam sa di Asiyatu bintu Mazahib. Gis ngeen na mu ko rayee, reyin wu ñaaw. Foofu la ñu yemoon ak yéen ca ajjuma jee ñu génn. Sunu boroom di jël exemple ci jigéen ñi nga xam ni ay jàmbaar lañu, ay nawle lañu. Sunu boroom di leen tagg ci Alquran. Wa daraba Allahu masalan imraatu Firawn iz qaalat rabbi ibni lii indaka baytan fil janna wa najjini min Firawna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Sunu boroom nee na maa ngi lay saddal léeb masalan jigéen ju baax ji ñuy wax Asiyatu, di soxna ci Firawna, di jabari Firawna. Kere ba ko Firawna tëralee di ko rey, mu jàkkaarloog boromam, dafa ñaan ni: rabbi, yow sama borom, ibni li, yàlla nga ma tabaxal, indaka, fa yow, baytan, château, ay palais, wa najjini, yàlla nga ma musal, min Firawna, ci Firawna, wa amalihi, ak jëfam ju bon ji, wa najjini, yàlla nga ma musal, min al qawmi zalimin, ci xeet wu bon wi nga xamante ne tooñ ak lëmbe ak jalgati ak jàmbur ci la ñuy dund. Gis nga kon maa ngi la doon wax exemple bu baax bi, jigéen ju baax. Yàlla yàgg naa sagoo jigéen ju baax. Mooy doon wax nag ni mboolem ku fi baax, jigéen la fi indi, mbaa jigéen tax nga baax. Maanaam bu fekkente ne jigéen la fi indi itam, duggaan nga ci loxoy jigéen ba tax nga baax. Mboolem ku fi réussir mission, yaa xam ab yonent nga, yaa xam ab waliyu nga, Yaa xam politicien nga, yaa xam lu mu mën a doon, jigéen la indi fii ci kaw teer, ci kaw suuf, waaye itam yaa ngi ci loxoy jigéen joo xamante ni moo lay jàppale. Yéen ñi jàng tubaab am na nu ngeen koy waxee: chaque grand homme y a une grande dame. Non, xam nu ngeen ko, bu ngeen yooyu ngeen jubbanti ko. Waaye daal góor goo fi gis rek muy jàmbaar ñu di ko tudd, am na jigéen ju jàmbaar ju ne ca ginnaawam. Loolu laa bëgg a wax ci tubaab, bu ngeen jógee ngeen jubbantil ma ko waru Oustaz Sall. Waaye dama la bëgg a xamal ni la Moussa mii yaay ju baax a tax mu am lii. Yaay ju baax dana tax nga jub sa dee, Yàlla musal la ca. Yaay ju baax dana tax nga jub sa toroxtaande, Yàlla musal la ca. Yaay ju baax dana jur doom, doom ja dem ba jub gàcca, ñu faxas gàcca ga ba mel na dara xewatu ci. Loolu liggéey ju ndey ak yaay ju baax moo koy may doom. Tey man de fekke naa ca daara ja aw fas woo xam ne nii biir ba dafay doon metti, ñu jox ko garab, fas wa wirul, fas wa ni kàdd rek biir bi metti, dëkk bépp ñëw, ñu woo ilimaan ji, ilimaan ji ñëw, ñu ko imaam li day fasu naaru googu rafet sax. Yàlla dogal imaam ba ne léegi day lenn rek moo mën a tax fas wi wér: jigéen ju musul tàngal xolu jëkkëram de bu jéggee fas wi, fas wi wér. Jéeg yépp dellu ginnaaw, ñépp ñépp dellu ginnaaw. Benn meer a nga fa woon, du woon meer sax, waaye bu magul ca dëkk ba it, maanaam ñàkk fa mag du war a bari. Mu daal di jóg, daal di ñëw ba egsi ci imaam bi ak kilifa yi, daan di ma ne dama bëggoon jaayante Yàlla jéggi fas wi mu wér. Ñu ne ko acca, boo wóolee sa bopp. Soxna si dellu ginnaaw ni bismillah, su fekkee ne mos naa tàngal sama xolu jëkkër benn yoon ba ma Yàlla boole ak moom léegi, Yàlla bu fas wi wér. Daal di jiital tànku ndeyjooram jéggi, dox ñaari tànk ak geesu taxaw nes tuuti, fas daal di ni daal di noyyiwaat, daal di jóg taxaw yëlbu, daal di tuur ndox saw. Loolu moom gis naa ko, maa ko gis ci dëkk ngay bañ tudd dëkk ba ñuy xam, waaye daal maa ko gis. Loolu yépp jeeg bu sàkku ngërëmu jëkkëram la. Mboolem nag ku ngeen fi gis ñu di ko simili dàll ak di ko sukkal ak di ko ormal, di ko dékki loxo, lu liggéeyu baay de, liggéeyu ndey rek la. Ndey juy sukkal sa baay, sa baayi doom, boo ko dee sukkal faaw ñu sukkal sa doom. Kuy ormal sa jëkkër faaw ñu ormal sa doom. Te it sa jëkkër yóbbu la màkk, sa doom yóbbu la màkk ak gën. Sa jëkkër jëndal la kër, sa doom jëndal la kër ak gën. Ndax jëkkër mën na laa jëndal kër, ëllëg mu takk keneen indi fa. Sa bu siiw bu ko nit ñi di nettali. Waaye Maam Jaara nag Yàlla may ko koo xam nag moom mooy sa xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ni moom mooy borom sañ-sañ bi, borom man-man bi nga xamante ne loolu mboolem ko yeewoo ci réew mi rek umpale woo loolu. Kooku soxna sa ko defoon mooy Maam Jaara Buso. Di nga maa ngi lay wax rek ci la mag ñu baax ñi, jigéen ñu baax ñi, ñi nga xam ne ay exemple lañu, ay misaal lañu. Kooku moo meññi xaadimu rasul. Ñu ñëwaat ci jeneen jigéen ju baax muy soxna Faa Wàdd Wele, di way juru Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Way juru Seydil Hadji Malick métier du woon dara lu dul defar ay gamb yoo xam ne ciy sotti dugub ak cox, topp àll bi, picc yeeg rabi àll yeeg naaju tàng wi nga xamante ne bu noor jotee dañuy xiif sonn, du am fu ñu nekk, yooyu la doon tegal lu ñuy naan ak lu ñuy lekk. Ak dem ci daara ju ñuy wax daara Cerno Malick Sow di fóotal xale yi seen yére yi, xale yu ndaw yi mu leen di fóotal seen yére yi ak di leen yee bu guddee ñu tuuri ndox, ak ñi nga xamante ne mën ñu làgganti seen bopp. Ci loolu la nekkoon ak di fóotal taalibe yi seen yére. Waaye Yàlla mi dara tëwul bi Cerno bi si maam Ousmane Si miy waay juru Seydi Hadji Malick ñëwee ci joxoñu maam Umarul Fuuti Taal. Gis nga Cheikh Umarul Fuuti Taal ku bari woon may la, ndax ci gàttalu xista bi Yàlla dogalee waa gaay di ziyaari Cheikh Omar, Ca maam Roq maam Fawade Wele mii yóbbante woon fa sëru xaf bu rafet. Bi mu yeggee sëru xaf ba dafa laatu woon ci yoon wi, nañ ko neexale woon bëkk néeg yi. Cheikh Omar Fouti daal lemmi sër bi ñu ko joxoon, mu ni ko Alpha, te ba Alpha mooy càmmiñal maam Fawade Wele. Ni ko Alpha, mu ni ko labbayka, mu ni ko sama sëru jigéen ba, sama jigéen bi sër ba mu ma joxoon anamu? Ñu xoolante ci seen biir, mu ni ko du bii, jox ma sër bi ma sama jigéen ba yóbbante. Ñu ni kon ma nga ñu neexale ca yoon wa, ñu dem dabi sër ba ka ñu ko neexale woon, jëlal sër bi jox ko beneen. Bi maam Omarul Fuuti Taal lemmee sër bi, dafa bég, daal di woowaa Fuuta ni leen lii ma yor muy tariqatu Cheikh na Tijaani ak li ci aju yépp, doomi borom sër bii moo koy eggale ci tund Ngor wële, moo koy eggale ci àdduna bi fépp fu kawe suñu njort. Bu juddoo nag ñépp nañ na ñépp ànd ak moom te topp ko ci loolu. Cheikh Omarul Fuuti Taal lii la wax. Mu nekk nag Alpha, sa jigéen boobu am na jenn waay juy bàyyi koo penku, toll ci ay 33 at, du doon mag, dana fa ñëw. Bu fa ñëwee, su waxee dara ci sa jigéen boobu, nanga ko may. Su ca waxul dara, boo ko fàttalikoo, nanga ko may. Jenn doom lañ cay jur, doom jàng ne le may séen, góor lay doon, mooy yor lii ma yor, moo koy àggale muy tariqa Cheikh na Tidiane Chérif. Dama ni kooku jigéen bu sellul du mën a jur kooku, jigéen ju setul du mën a jur kooku, jigéen ju jaayantewul ak boroomam. Yàlla du jaawale ay cër di ko jox ñoo xamante ni yelloowuñu ko wala moomuñu ko, déedéet. Nee ni ñu Seydi Hadji Malick way juróom wu góor woowu toog ba jëmmi jamono rek mu ñëw foofu ci gaaya di fa wër téere bu ñu wax Maqaamatul Hariri. Bi muy wër téere bi, ñu ni ko Cerno Malick Sow moo ko yor. Maam Fawade Wele moo jëkk a gént ni moom dañu ko may xale bu góor boobu. Fekk na maam Cerno Malick Sow dañu ko léegi liy sartu téere bi ma jox la nga mën koo bind mooy da nga fiy toog ay fan, soo xëyee di bind, waaye da ngay bindal taalibe yi ba ñu mokkal, nga door a jël téere bi di sotti. Loo sotti yaa ko moom, lew na la. Ci nekkit boobu mu nekk foofu nag, ci la maam Fawade Wele gént ni may nañu ko Cerno Ousmane moomu. Moom sax tudd woon te Ousmane si, moom Demba Xureja la tuddoon. Gis nga si daaj Maalik dafa bañ biddaa ba nga xam ni bi Yàlla dogalee mu xam ni way juróom noonu la tuddoon, dafa ko soppi, daf ko tudde ko Ousmane si. Bi ñu moom génteeloo nag, ci la woo maam Alpha mi nga xamante ne mooy càmmiñam, ni ko mën de seen gan gii dama gént ñu may ma ko. Léegi ci la maam Alpha ma yoro fàttaliku la ko Cheikh Omar Fouti Tall waxoon, ci la ñu dox nag loolu ba may ko suñu wayjuru tedd wowule di maam Fawade Wele. Bi góor gi sottee li muy sotti ci téere ba war a dellu nag, tàggatoo ni day dem, ci la ko maam Alpha gunge ba ca tool ya, ni ko waaw, nemmiku wuloo dara ci sa soxna si? Mu ne ko ah kañ, nemmiku naa ne yaram bi xaw na tàng. Mu ne ko comme yaa ngi dem te de jaam demam la xam waaye xamul dikkam, loo ca xalaatoon? Mu ne ko bu fekkente ni juddu na te di jigéen, nañu ko tudde soxna Fatimatu Si, sama jigéen ba ca Jolof. Bu dee góor, nañ ma ko tuddee sama sëriñ bu baax bii di Cerno Malick Sow mi ngeen ci laa sottee téere bi. Tabaarakallah, ci gàttal, Seydi Hadji Malick moomu bi mu ganee jamono di góor, ñu tuddee ko Seydi Hadji Malick Sow, muy Cerno Malick Sow di Alhaji Malick Sy. Yooyu yëpp li ma bëggoon indi wax rek mooy ku baax ku nekk jigéen la fi indi, waaye itam borom boo dee borom mission itam na la wóor ni jigéen a lay jàppale. Bu la jigéen jàppalewul doo dem. Jigéen ñu baax ñi, maa ngi sukkandiku te ñu daraballahu masalan imraatu firawna iz qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min firawna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Yàlla ngi jël exemple ci jigéen ñu baax ñi. Waaw, ni ki noonu maam Asu Jànq mi di wajuru Cheikh al Islam, ñoom ñëpp ku ci nekk tey bu ñu la waxtaanalee ci ay jaar jaram, da ngay xam ne jigéen rek a baax, jigéen rek a tedd, jigéen rek mooy matériel sunu borom subhanahu wa taala. Su ko defee itam dinañ jëlaat exemple ci jigéen ñu bon ñi, ndax jigéen ñu baax ñaa ngi nii. Gis nga Sumayya moo jëkk a tuur deretam. Gis ngeen itam ni Xadijatu moo jëkk a teral rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Gis ngeen tam Rabiatul Adawi li mu def ci lislaam, mooy jigéen boo xamante ni moom képp mooy julli 1000 rakka par guddi, daan ni bëgguma ci àjjana, ragaluma ci safara, dama ci bëgg puukare Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ëllëgee bu ñëpp dekkee, moom dong mooy am ci yonent yi benn jigéen bokk ci xeetam bu doon naafila 1000 rakka par bis. Xoolal ma lii rek. Kon nag yéen jigéen ñi, bu leen nangu ku leen nax. Lu góor di def ci lislaam rek def leen ko. Waaw, innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati, ba mu àgg ca catal aaya mu ne ko ulaayika, ñoom ñi ñëpp, a'adda Allahu lahum maxfiratan wa ajran kaziman. Sadaqallahu al-azim. Mu ngoog, Yàlla jëlaat exemple ci jigéen ñu nga xamante ne baaxuñu. Wa daraba Allahu masalan lillazina kafaru imraata nuuhin wa imraata luutin kaanata taxta abdayni min ibadina salihayni fa xaanatahuma. Waaw, Yàlla nee na maa ngi lay saddal benn léeb, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jigéen ñi nga xam ne ay yéefar lañu, jigéen ñu bon ñi nga xamante nii dama leen ba nattoo woon ñu am ñaar ci sama ñaar ñu baax ñi, sama jaam ñu baax ñi, muy Nuux ak Luut, di ay yonent, waaye ñu may leen jabar yoo xamante ne jabar yu bon lañu. Ñoom ñëpp tey ñu nga safara. Li mu ci ñu jàngee rek mooy kon nit lu mu baax baax, su àndee ku baax te baaxuloo ca baaxam nga, doo ca gis dara, safara rek ngay jëm. Sama jëkkër a baax te yow jéemuloo baax. Waaw, waaye benn xeetu musul leen dama xiif, musul leen may leen ma ndox ma naan, musul leen may leen ma tëdd ma nelaw, musul leen dama gëmmentu, musuñu ko fekk muy nelaw, musu leen ko fekk muy xiif wala muy xalaat mbiri àddina ne buñ ko fekkoon foto ko wala ñu wax ko. Mus sax te loolu bu doon xiif ba deri biiram yi di ñas ci fàllareem yi sax doo dégg mu wax ko. Kooku mooy gërmi, kooku sang la. Lan la bëggoon? Fexe ba tubaab bi lii nu fi samp nii mu bañ fee am, lii nu fi samp mu bañ fee am, loolu rek la bëggoon. Waaye nag Sëñ Tuubaa dem na bàyyi fi ay sët, tubaab bi dem na bàyyi fi sët, Alaaji Maalik dem na bàyyi fi sët. Ñu xool ba xam tubaab bi moom li mu doon, ndax xombaam bi dafa bàyyi wala bàyyiwul, ndax ñun sunu maam yi dañoo bàyyi wala boog ñoom danoo dem rek ñun ñu bàyyeem déet. Bu ñu dellusiwaatoon ñoom da di xool liggéey bi, di def évaluation fu liggéey bi toll, dana am ñu sëgg de, dana am ñu sëgg lool. Man maa la wax lii. Kon mbokk yi, nu wéyal waxtaan wi. Moussa, gis ngeen ne noonam bu bon boobulee di Firawna, gis ngeen ñaawtee fi mu def, daggat na jabar ji, daggat na Machita, daggat na jibarkat ya, ñoom ñëpp rey na leen. Ba pare wëlbati ko nag di bàkku, di wane ni moom mooy kii reñe, mooy ki nga xamante ne nii moom moo fi nekk. Waaye sunu boroom nag moom mi ngi gën di préparer nitam, muy Moussa ibnu Imran. Renforcer na ko ay miracle, renforcer ko bayre. Moussa gën a am hayba, nga xam ne nii daraja ji ak maqaama mi ñëw na bu baax ci Moussa. Sunu boroom nee na fa taabaa Allahu alayhi al ayaati al mufassalaati baaduha fi ithri baad. Sunu boroom nee na ma jox ko juróom-ñeenti miracle. Mooy Moussa, Yàlla joxoon na ko juróom-ñeenti kéemtaan yoo xamante ne bu ci nekk pour wax Firawna ni ko doo Yàlla, ki la bind mooy Yàlla. Comme li Sëñ Tuubaa waxoon tubaab ba, moomoo Ndar, ki la bind bind Ndar, moomoom Ndar. Noonu la Moussa wax Firawna, waaye Firawna lànk rek. Gis ngeen tam ni Firawna saa wu demee ba bëgg a tuub wala mu dem ba bëgg a gëm Yàlla, saay-saay bu bon bii di Haamaan moo naan ko bu ko def mukk, ñeme woo ko, ñemewuloo ko woote fi Yàlla ba ñëpp ne yow Yàlla nga, nga wëlbati ko amoo looy def naan da ngay gëm booy bu tuuti bii. Loolu sa téeméer xel xalaatu ko mukk, duma ko nangu, duma ko seetaan. Moo tax suñu borom daan ni nag bari na ay kéemtaan yu ngeen di gis ci réew bu boobaa, yooyu yëpp ay lettre la, ay message la yu ma joxe. Dafa am jenn waay joo xamante ni dafa feebar ba ñàkk yaakaar ci boppam. Mu gént mel na dafa gis malakal mawti. Malakal mawti nii dama koy jël si.
Mu ne: "Ah, malakal mawti, yow naka nga ma mën a jël see te yëgaluloo ma ko? Fi ma féete Yàlla ak li may liggéeyal Yàlla ak ni ma mel ci dëkk beeg nit ñi ni ñu ma gëmee, xanaa boo ma day jël si sax nga yëgal ma ko." Malakal mawti ni ko: "Ah, xanaa yëgalati." Mu ne ko: "Yëgaloo ma ko kay." Mu ne ko: "Ah kay." Mu ne ko: "Amul benn bis, amul benn at wala wenn weer woo xamante ne nii du Yàlla wan na la ne jox na la message, yow yaa nangu la lire message bi." Mu ne ko: "Ana sa baay?" Mu ne ko: "Dee na." Mu ne ko: "Loolu du message." Mu ne ko: "Ana sa yaay?" Mu ne ko: "Dee na." Mu ne ko: "Loolu du message." Mu ne ko: "Ana sa taaw bu góor bi nga fi amoon?" Mu ne ko: "Dee na." Mu ne ko: "Loolu du woon message." Mu ne ko: "Ana sa kawar gu ñuul gi nga yoroon, nga xam ne dañu jantal nga woon, foo taxaw ñoo xam ne yow xale bu góor nga?" Mu ne ko: "Garaw gi yëpp léegi weex na tal." Mu ne ko: "Loolu du message. Yaa bëggul woon lire message bi, waaye soo bëggoon lire message bi kay, di nga ko lire bu baax a baax a baax. Acca, jaaral ni." Loolu tam mooy li dal Moussa mii ak Firawna. Miracle bi Firawna jëkk, bi Moussa jëkk a indi, mooy yet wa mu yoroon. Dafa tàllal yet wi rek, yet wi nekk jaan ju rëy a rëy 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 rëy. Xanaa loolu waroon na mën a tax Firawna dellu ginnaaw. Waaye Haamaan moo ni ko: "Lii jibar dong la, nan woo suñu jibarkat yi ñu joŋanteeg moom, mu xam ne du dara." Loolu nag dafay am léeg-léeg nga nekk njiit, nekk président de la République, am ku la wax dëgg wala koo xamante ne am na lu mu wax nga war caa jariñu. Say nit naan la: "Noo bu ko déglu, opposition la, nangam nangam, yow rek la bañ, boo xaman diw nii li muy wax ci rajo yi, nangam nangam nangam." Te fekk boo leen di topp, ñoom ñooy sa noon. Moo tax nit da ngay nangu déglu critique ak lu ñu la mën a critiquer rek, bul mere ki lay critiquer, jàppal ne dafa bëgg mu baax. Rawatina la loo xam ne da nga ko bokk ak nit ñi, ku ne am na droit wax ci lu baax. Te nag wéy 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 wéy, wiiw wiiw wiiw, tàcc wooy wooy rek a ci tegu. Toujours kilifa dafa war a moytu ñi koy tàccu. Tàcc yu bari baaxul ci kilifa. Mu lee tàccu rek lee nga dugg def musiba. Waaw, moytu leen tàccu yi, ma mot ak motaar yii baaxul. Maa la ko wax de. Mu jabarkat yi ñëw, mu sànni yetam, mooy yet wa lekk yépp, ba ñoom ñu mujj tuub, jébbalu ci Muusa. Xanaa loolu war na mën a tax mu tuub, waaye déedéet, tuubul, tuubul de. Sunu boroom dal di continuer waat ci miracle yi mu jox Muusa, mooy loxoom bu weex ba nga xamante ne loxo bi da koy dugal ci poche bi rek génnee. Su ko génnee rek day mel ne torche, day mel ne lumière, lumière auto 4x4. Xanaa loolu doyoon na sëkk. Loolu sax taxoon na am ñu defee ne Moussa nit ku ñuul la, ndax bu dugalee loxo bi ci poche bi rek day weex tal, waaye bu ko dugalaatee mu fay. Ñu foog ni nag loolu ñuul la. Waxoon naa leen li ci Cheikh Mutawalli Sha'ra waxoon ci ni ñuul naqsu la, te ma waxoon leen ko ca émission yooyu jiitu. Xam ngeen ni ñooñu léeg-léeg ñu indi affaire racisme lool nag ci wàllu diine ci, waaye nag foofu moom mën nañ fa bañ a àgg. Waaw, yéen Yàlla du def mukk loo xamante ne puurit la wala caarit la. Ngoog Yàlla kon ne rek woon ay miracle moom Firawna. Ginnaaw mu ko joxee Muusa, jox na ko yet wa, mu teg ca loxo bu weex ba, taxul Firawna tuub. Sunu borom jékki-jékki rek yebal fa benn tuufaan, te mooy mel na mbënn moo xamante ne nii kenn mënul xam fu mbënn mi jóge. Ndox mu baree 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 bare nga xamante ne day ball ci suuf, di ball ci kaw, muy taw, nit ñi xamatuloo foo dëkk, tabax yi yàqu, armoire yi yàqu, lal yi rës, boole mbott yeeg yépp fa tabaarakallaa. Gis ngeen ñun moom mbënn moom ñun xam nañu ko, ñun waa Sénégal war nañu xam ne kon lii ci notice yi la bokk wala bokk ci message yi la bokk, kon war nañu koo liir. Ñu dem nag ci Moussa ni ko: "Ah Moussa, waxal sa borom bi boog mu ñaan, ndax kat ndox mi bari na te mbënn mi bari na, ah te xamuñu fan la yem, ndox muy génn ci suuf rek, ah ak taw bu dul jeex, ma ne su ko contrôler, nit ñi liggéeyatuñu, jigéen ñi kenn toggatul, biti ji ubbi wuñu. Ah wax dëgg Yàlla Moussa, ñaanal sa Yàlla ji muy sewetal ñu." Ndeysaan Moussa ne: "Ah lii lépp de message la, ngeen ko nangoo jàng day, Yàlla mën na leen a dimbali, te ngeen a tuub, te ngeen a tuub ma ñaan, Ñu ne ko: "Waay waay Moussa, ñaanal rek, ñaanal rek itam, bul indi condition. Ñun moom bu ñu waree tuub rek daanu tuub." Xam naa ni waaye baña di baña di baña di, soo gisee lëg nag nangu ni am nay nopp te mën naa daw. Moussa ñaan, taw ba arrêté, suuf sa wow. Ñu toog ba ka ñeenteel, ñu toog ay weer, dara xewul. Moussa woole neen: "Waaw, yéen ka yéen a wax ni su ma ñaanee ngeen tuub, fu ngeen toll?" Ñu ne ko: "Waaye Moussa nag, yow da nga noo bëgg a forcer, waaye kii rek may nu fii ak fan rek, danañu waxtaan ci suñu biir, noo ngi naxante, waaye nag bul di forcer ay tuub. Tuub moom kenn du ko forcer nit, mbirum xol la daal, dafa sacré." Waaw, Moussa toog jàpp njàmbaram nees tuut rek, Yàlla wàccewaat beneen mbugal, mbugal moo xam ne nii aljaraada, mooy njéeréer yi. Yàlla indi fa ay njéeréer, njéeréer yu xonq cur yoo xam ni asamaan si day ñuul kuk kuk. Xam nga ñun amaguñu njéeréer, Yàlla na Yàlla musal, ndax li nu gis fii, Yàlla yërëm nañu sax, ndax xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yàlla du ñu teg yenn fitna yi, ndax moom dafa di soppeeb suñu Borom subhanahu wa taala, ndax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, ñun ñoo gën ci xeet yi. Moo tax yenn fitna yi Yàlla mën nañu cee musal ci bu nu gënee góorgóorlu. Waaye njéeréer yu ñuul kuk, nga mel ni bu nu njéeréer yi àndee rabbaloo di naaw, jant bi sax doo ko gis, day mel ni aw niir, nga defee ne ab taw la, fekk ne njéeréer yee ñëw. Laa ilaaha illallah, di lekk bay lekk seen yére yi. Ñu tiit dawati ca Moussa ni ka: "Moussa, ñaanal sa Borom mu dimbali nu. Njéeréer yi tey kenn mënul togg dara loo xamante ne njéeréer yi lekkuñu ko. Sunu dund yëpp ni njéeréer yi lekk nañu ko, amatuñu dara. Ñaanal Borom bi mu yërëm ñu, ñaanal si Yàlla ji mu yërëm ñu." Moussa ni: "Ah, mën na maa ñaan de, waaye ñaan gi tam ngeen dellu ci Yàlla, ragal leen Yàlla, ndax xam ngeen ne lii ngeen def bokkaale Yàlla, jël Firawna mii ngeen xamante ne nit la ni yéen, ngeen bëgg ko def palaasu Yàlla, loolu tam rafetul, te ngeen jëfandikoo seen xel." Ñu ni: "Waaw, moom kay boo ñaanee ba njéeréer yi dem, moom bi yoon moom daañu tuub moom, ndax lii moom weddi gis bokku ci." Ah, Moussa daal di ñaan, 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 ndeysaan, njéeréer yi daal di dem. Ñu toogaat, Moussa déglu, déglu, déggul dara. Mu ñëwaat leen: "Waaw, na ngeen def, fu ngeen toll mbirum tuub mi, mbaa yéen a ngi ci?" Ñu ne: "Ah Moussa nag, yow nag lii rek lañ la doon wax, yow nag moom da ngay ñëw rek toujours di dox ci suñu xel, yow doo tooga rek déglu ñu. Ñun liñ la wax daañu ko def, ñun liñ la wax daañu ko def, waaye yow ni ngay def nii, ah, di ñëw di ñu kii, mel da nga ci am intérêt. Loolu daal Moussa daal ma ñu bàyyi ñu rek suñu jàmm." Moussa ne baax na. Toogaat ay fan, Yàlla yebal ay alxummala, te mooy teeñ yi. Yàlla yebal ay teeñ yoo xam ni teeñ yu ñuul kukku, ay dëñ yoo xam ne mbënki teeñ yoo xam ni kenn mësul gis lu mel ni. Nga mel seen poqataan yeeg seen geeñoy tuba yi, seen digg bopp yi, da ngay ci gis kuy wokkatu ba bopp buy nàcc. Teeñ yi di leen di naan seen ndox yi, di naan seen deret ji. Ñu dawaati: "Ah Moussa, Moussa dimbaleetunu, Moussa dimbaleetunu. Ah, bi yoon de moom no comment moom kay, bi yoon moom boo ñu ñaanale moom ci suba ga rek dana nu ñëw suub moom. Loolu kay moom bu ci waa dese boy nga woon lii kay weddi gis bokk ci lii, dootuñu ko def waay mukk, dootuñu ko def mukk. Hee, Moussa daal di ñaanati, ndeysaan, Yàlla teggi teeñ ya. Ah, ñu nuurati ci la ñu nekkoon, ñu nuurati ci la ñu nekkoon, ñëwuñu, yónneewuñu. Ñoom nag ay baadoo lañu, na ma Yàlla baal ci waxit bi, ndax lii lépp ku fi jaar ak kilifa, wax dëgg Yàlla, xanaa nag war ngaa jëfandikoo sa xel. Bu fekkee namuloo nag, namuloo texee di, waaye gis nga boo namee texee di, bu ñu la doon won Yàlla sax da nga ne c'est-à-dire, waaye nag parce que mooy leen dal ñenn ñi rek, mënoo waaraate ba ñu gëm la, ndax dañu mujj sax jëw mi waaraate sax, ñu mujj laa def ab comédien, wala ñu mujj laa rek def di la reetaan, ñu yaakaar ni yow da ngay caaxaan, wala ñu yaakaar ni yow li nga nekk du dëgg, wala ñu bëgg la jàppee parti politique, ñu yaakaar ne da ngay wut ay militant, wala ñu yaakaar ne xëy na da ngay am loo wut, fekk ne déedéet. Seet tet wax naa la yat wa, wax naa la loxo bu weex ba, wax naa la tuufaan ma te mooy mbënn ma, wax naa la njéeréer yi, wax naa la teeñ ya. Juróomi mbir a ngi yoo xamante ne nii Amu ci benn boo xamante ni taxul nañu tuub. Ñu ñëw, waaye Moussa, yow nag dëgg-dëgg yow Moussa, yow daal, ah, yow daal taxatu koo neex daal. Moussa ni baax na, baax na rek, dox leen rek, sax leen ci li ngeen nekk rek. Yàlla indeeti fa beneen nattu boo xamante nii ad difaadi, mooy ay mbott. Yàlla yabal fa ay mbott yoo xamante ni mbott yu lakkale yoo bare bare bare, nga ni mbott yi da ngay dañu dugg ci sa poche yi, dugg ci seen kalpe yi, dugg ci ngegenaay yi, néeg yi, mbott yi day fees del del di pulet pulet yi. Xam nga, wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa, Yàlla moo xam ay soldaaram, Yàlla moo xam ay soldaaram nu mu toll. Laa ilaha illallah. Si tiit tiit, mbott yoo xamante ni mbott yu dijj yoo xam ne nii dañuy dugg ci ndaa yi, léeg nga teg sa bidon di ca naan sax, mbott yi ne ca cabax. Kenn mënul xam lii lu mu doon. Ñu demati, ah Moussa, ah dimbali ñu de, waxaal rek ak sa borom yi daal moom wax dëgg Yàlla kenn xamul lu mu doon. Ñun daal wax dëgg Yàlla moom, dëgg dëgg de moom bu ñu jógee ci lii daanu xam suñu bopp nag. Moussa nag yonent bu bari yërmande la, ndax lii lépp mënoon ni nañu dee mbaa nangam nangam. Lii tam mbokk yi ñun ñëpp war nañ ci jàng ni Yàlla yàkkamtiwul dara. Dafa bëgg nit loo féetéer la féetéerlu, loo def def tooxi doona, ba tey mi ngi la may espace boo xamante ne boo tuubee rek mu jéggal la. Yàlla ku tuub mu jéggal la. Li bon kay mooy bañ a tuub ak naan suba laay tuub ak ginnaaw suba laay tuub. Déedéet, tuubal rek, tuubal bàyyi lépp. Lu ñaaw teef yi bari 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 bari, bu dul bàkk bokkaaru bokkaale wala rey nit rek, Yàlla mën na ko jéggale. Kon nag leneen tuub, tuuboo ilallaahi tawbatan nasuuha, leneen tuub jëm ci Yàlla taw tuub gu wér, gu sell, gu laab. Mbottee jeexati, ñu ne ko ah Moussa, yow daal mayaati rek ñu fii dimanche yi ñu jëm dinañu waxtaan, bu altine wala talaata daañu la jox compte rendu yëpp. Furaas daal di xëddeen. Yàlla indati beneen mbugal ak damm. Yàlla sotti soppi deret ca seen ndox ya ak seen lekk ya. Yàlla masku lépp mu nekk deret. Nga xamante ne ndox mu ñuy naan rek deret la doon, deret ju xonq cur yoo xam ne day mel ne xar moo rendi. Booy root ba mu fees rek ndox mi soppaliku deret, xasaw xun forox tol, loo xam ne dootu ko mën naan. Mujj dañoo tilim ba ñuul kuk kuk kuk, ndax mënuloo fóot, mënuloo sangu, mënuloo am loo naan, lépp di fitna ci ñoom. Waaye nag mboolem ñi ànd ak Moussa tuub te gëm, ku ci ne yow ndox mu normal ngay naan. Ñoom Moussa fitna yi bokkuñ ci ñi jot a gëm, Moussa ak Haaruna ak ñi ko jot a gëm te reyuñu leen te nëbb ko ci suuf, ñoom bokkuñ ci loolu. Ah, ñu daan ñëw ni Moussa ñaanal, wax dëgg Yàlla ñaanal. Moussa ni leen duma ñaan, ndax yéen da ngeen dëgër bopp. Topp leen Yàlla, gëm leen Yàlla, moytu leen Firawna mii. Firawna du Yàlla, du yonent. Firawna nit dong la, te bu tuubee Yàlla mën na koo jéggal. Nee leen ko mu tuub. Ñu ni moom kay moom bu soobee Yàlla bu ñu jógee fii daan waxtaan ak moom. Moom kay nag moom bàyyi noonu rek, moom kay bul wax dara, bàyyi noonu rek. Ah, Moussa daal di ñaan, deret ja dem, ñu ko ne di naan seen ndox. Bi nga xamante ne moo ci mujj nag ci nattu yi mooy kii ba seen alal ja, seen xaalis yi ñu defoon ci compte banque yi, seen takkaay yi, seen or yi, seen gànjar ya yépp rek, Yàlla jékki-jékki rek masku lépp mu soppaliku suuf. Kenn ku nekk ubbi sa armoire rek doo fekk lu may ëmbi suuf ak takki suuf, lépp mujj soppaliku suuf. La ilaha illallah. Mu soppaliku suuf. Ñoom ñëpp jàpp seen gémmiñ, ñu waaru ci suñu borom subhaanahu wa taala, ñu waaru ci suñu borom subhaanahu wa taala. Tabaarakallah. Ñu ñëw ne Moussa, ñaanal sa borom, suñu alal yëpp dem na, ñun léegi ndóol nanu, léegi ñun torox nanu, amatuñu dara. Xam nga alal dafa neex ci xol. Léegi moom dañu bëgg soo ñaanee Yàlla mu delloo suñu alal yi, ñun ñëpp dinañ tuub moom par force moom doole mbaam. Ah, Moussa ñaanaat, ñu delloo leen seeni alal. Juróom-ñeenti kéemtaan yii ma wax yépp amul bu tax ñoom ñu tuub, amul bu tax ñu gëm Yàlla wala ñu dellu ci Yàlla, wala sax seen xarkanam yi ak Yàlla nekk ci, wala ragal wala dellu nekk ci. Dañuy gën di téppéerlu. Yet wa taxul ñu tuub, loxo ba ca poos ba taxul ñu tuub, mbënn ma taxul ñu tuub, njéeréer yi taxul ñu tuub, Teeñe taxul ñu tuub, mbott ya taxul ñu tuub, deret ja taxul ñu tuub, tamsu bi Yàlla def tamsu seen alal ya taxul ñu tuub. Mu des nag benn kéemtaan bi nga xamante ni moo ca des, mooy juróom-ñeenteel bi, te mooy xar gi nga xamante ni Muusaa xar na ko géej gi pour labal ci Firawna nag, ndax fi ne il est temps nag Firawna wala dee nag. Ndax kat dëgër bopp ku ko def na la wóor ni yaa ngi commencé nag di dëkkante ak Yàlla. Juróom-ñeenti kéemtaan, waa Firawna bañ a tuub, gaa ñi mu àndal bañ a tuub, di kokkali Muusa ak Haaruna mi ñu àndal. Sunu borom nag daal di door a wax nag ak Muusa nag. Waaw, daal di wax ak moom nag. Sunu borom daal nii: léegi yow Muusa, dama bëgg nga fagaru. Li ma bëgg mooy ñi ma gëm rekk donn suuf si, des ci kaw suuf. Wa awrasna al qawma allazina kaanu yastadcafuuna mashariqa al ard wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika alxusna ala bani israila bima sabaru wa dammarna ma kaanu yasnau firawn wa qawmuhu wa ma kaanu yarshuun. Sunu borom ni ko nag préparel te nga waaj te jël say matuwaay. Li ma namm mooy ñi ma gëm rek nag des fi, ñi ma weddi ñëpp ma rey leen nag, ñu dégaase fi, jeex takk, ndax nag caaxaan faaxee. Lu ne wan naa leen ko, lu ne indi naa ko, taxul ñu gëm Yàlla, taxul ñu nangul la, taxul ñu nangul ma. Kon nag ñii seen njariñ amatul ci kaw suuf, kon nag jóge fi rek moo des. Moussa leen nag, kon nag dama bëgg ñu organiser benn fête, fête spéciale, tudde ko feetu banu Israël. Kenn ku nekk na ab sa patron ay takkaay, ñu tudde ko fête nationale. Booba nag mbokk yi, Firawna xonet na ci mbiru Moussa ba nga xam ni Moussa rek la ragal, waaye ñi mu ko wax, ndax li ko Moussa woon yépp ci kéemtaan, xam na ne bis bu amaateeg moom accrochage boo moytul dana metti ci moom. Ci la nag joxe ndigal ni waa Misra, képp ku am mbindaan wala nga am koo xamante ni yaa ko moom ci sa kër muy sab jaam te mu bokk ci israéliens yi, su la abbee takkay na nga ko jox. Na ngeen leen waajal seen feet gi, na ngeen leen habillé ba ñu mel nañu war a mel. Loolu rek moo gën. Ah mbokk yi, ni ñu xool nag préparation bi nga xam ni Firawna mi ngi ko fas yéene préparé wu, maanaam Moussa mi ngi ko bëgg a préparé mook waa banu Israël, fas yéene organiser benn festival national, feet goo xamante ni mbooleem ñi bokkoon ci sëti yonent Yàlla Yuusufa yi, ñoom ñoo ko bëgg a def ngir mën a sowee waa bani Israël, ñu génn ci loxoy Firawna mu bon moomu. Ñu war a dem nag ci géej gi nag, tey ci géej googu ci la Firawna fas yéene dee, ndax juróom-ñeenti miracle, juróom-ñetti miracle yi ko Yàlla wan taxul mu tuub moo ki gaayam. Waaye nag fii nag fa la mission fas yéene yem. Waaye nga déglu baax chaîne bi ni mu tàmbalee. Moussa dafa wax nañu organiser benn festival boo xam ne nii dañu koy tudde festival bani Israël, pour ñu noos feet bégal suñu xol, ndax booba ñeme nañu ko, ndax booba Moussa moo tax. Firawna ni képp koo xam ne am nga jaam ci sa kër wala nga am surga, su na ngeen leen abal seen takkaay, abal leen seen or, fexe leen ba ñu jox leen budget bu doy pour seen feet googu réussir, te ngeen bàyyi leen ñu feetu, ndax booba mer tiit na ci Moussa. Mbokk yi, foofu laa bëgg ñu teg fa suñu baaraam ba ajjuma jee ñu jëm, ñu xool nag Moussa naka lay organiser feet gi, ak feet gi nu muy mujje, ak fan lay xeex ak Firawna ba Firawna war a dee nag, waa bànni Israël nag nekk ci indépendance. Incha allahu na ngeen ñu topp ci ajjuma jeen jëm. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye doon ci waxtaan wi. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yal na Yàlla faj aaju yi, teggi ci te saafara jàngoro yi. Gërëm nañu ñëpp, sant nañu ñëpp. Asalaamu aleykum.